Am na solo. Léegi li ma bëggoon a laaj, ndax ab jullit bu góor sañ naa takk soxna te xaraful, ak it ndax ab jullit bu jigéen dinañ ko xarafal?
Waaw, xaraf moom, xaraf moom bokkul ci wàllu sëy.
Bokk ci wàllum sëy.
Waaw. Gis nga Baye Assane.
Waaw.
Gis nga góor ak jigéen seen awra, Yàlla da ko wutal ab këmb ka comme mboq.
Waaw.
Ni mu koy wutalee ab këmb.
Waaw.
Loolu bu fekkente ni mi ngi ci dañul, ah, bu loolu buñ ko dindee, sa awra di riisu ci say sër, day wàññi dangaru sa xeemeem jigéen.
Wax nga dëgg, waa li ëmb mboq bi, wax nga dëgg.
Buñ ko dindee, nga xam ni awra bi mooy riisu ci say sër, sa yaram, sa yére, moo xam ku góor gi, moo xam ku jigéen gi, day wàññi dangar gi, day tax nga gën a mën a sàmm sa bopp ba doo gis jigéen rek di tàqali ko sa sogo.
Yére, waaw.
Léegi nag loola la ñuy der, aw der la. Boo xam ne bokku ci. Bokkul ci awra bi.
Bokk ci, waaw.
Der woowu lañuy dajal rek daal koy dindi. Loolu buñ ko dindiwul ci yow te yow njaaloo, bu la neexee nga bañ ko def.
Bu la neexee mën nga ko bañ a def.
Mën nga ko bañ a def.
Te teewul nga am soxna ak yorum njaboot.
Da ngay am soxna, am sa ñëpp, am njaboot. Ba xoolal, dañuy wax sax nag képp ku dugg ci diine l'islam, duggee ci mag, dañ li bu ko def.
Ku ko defut ba dugg ci diine lislaam, dugg ci mag.
Ca fekk ak mag nga ci duggee, dañ naan la bu ko def moo gën. Amaa xarfal jigéen nag, kooku ci réewum ci àddina bi léegi dañ ko war a bàyyi.
Nga ko war a bàyyi.
Parce que xarfalatuñ jigéen, dañ leen di gaañ.
Mais l'islam moom wax ci dara.
Lis mooy mu ci laay ñëw. Yonent si dafa ni alxifaadu makruma. Jigéen moom këmb ka awraam lii am dafa tuuti. Loolu rek lañu war a keppati. Dégg nga wax, mais bu dee ñiiti xaraf dañ koy dagg far.
Ah, man est-ce que xeruñu rek ginnaaw am nañ ci ndigal moom.
De, mais comme xamuñu ni ñu koy defee.
Ginnaaw wax nañ keppati kay daggal rek.
Déedéet, parce que boo ko daggee, yow dagg nga cëru nit ki. Xam nga der yi, boo ko der yi nii moom da nga, parce que loolu daanaka bokkul ci yaram nit ki. Yàlla da ko muure awra bi rek. Comme espèce de paquet.
Waaw.
Comme lu ñu def ba pare paqueté ko. Nga dindi paquet bi rek.
Waaw.
Léegi nag bu dee bu jigéen, jigéen tim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jigéen di xarfal ko du sunna. Teraanga la rek.
Teraanga la.
Pour mu gën a mën a téye boppam. Mais nag na fekk mu muy ñoo xam ni mën nañ ko. Ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn jigéen képp moo ko daan def.
Ah, ñu ko mën. Moo leen ko daan defal.
Moo ko daan def. Moo ko moom lañ ko
loolu baax na. Kon kay loolu tax ñu naan nañ ko ba baaxut baaxut.
Parce que xam nga lu tax baaxul? Nii ñi koy ni ñu koy defee du noonu.
Ah, mënuñu.
Mënuñ, du noonu.
Est-ce que duñ jéem?
Non, dama ni maanaam lii jot a am, ñi koy def nii ci suñu mbokk yi, ah, nañ koy defee du noonu. Xam nga ban erreur moo ci am? Awra yi góor wala awra yi jigéen, Yàlla dafa am ndox mu soxla ci góor ak lu mu soxla ci jigéen. Bu ni woon bu meloon na tëflit, kenn du am doom.
Waaw.
Waaye dafa am benn xarisa, benn bànneex boo xam da koo diw ci kaw awra bi, da ko ciy diw. Da koo diw ci kaw awra bi. Muy ko góor ku jigéen. Pour bu bëggee soxlaa ndox, ngeen jaxasoo pour ndox mi génn. Doom soxla. Léegi nag boo daggee lii, la nga xam ne si moom la ci Yàlla diwoon, muy bànneex bi day dañ.
Mu koy daggaale, waaw.
Donc boo ko daggaalee nag, kii ci boppam bànneexu sëy dootu ko amati.
Dootu amati, wax nga dëgg de. Te yow mi ko takk mën ngaa sonn lool.
Yàlla daf ko faa placé, da ko caa diw noonu, bindaale ko ci pour mooy tax kii buñ ko laajee ndox muy indi, muy ko góor gi muy ko jigéen gi.
Wax nga dëgg.
Ku nekk dafa am lu mu lay laaj. Mooy maas pour ndox mi génn. Loolee nag bu fekkente ni da ngaa dagg aw, da nga koo dagg. Booy dagg der wi dañu la yemal ci der wi. Boo ëppalee nag ba laalaale loolu.
Am ñoo xam ne dañ ko kuppati rek.
Gaañ nga ko nag.
Waaw, kuppati ko kay.
Léegi nag comme nag xamuñu ko. Ña ko Jànguñu ko, xamuñu ko.
Mënuñu ko.
Dañ ko war a bàyyi. Ñi ko def ñëpp tooñ nañ seen doom.
Waaw, tooñ nañ leen moom.
Dañ leen di tooñ.
Nañ leen tooñ.
Waaw.
Kon lu mat a jàngale la, xam naa ne docteur yi daañu si dikkaat.